Sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañuy ñëw rek togg ceebu yàpp, waaw, vite fait. Donc dinañ soxla yàpp bi. Donc man tey ay jarret laa am, jarret de veau. Donc lii nag ay yax la. Xam nga gars yi, bu ñu lay jaay, dañ la ciy defalaaleel yax yi. Donc yi yax yi la pour donner du goût, mais voilà, c'est des jarrets de bœuf, sinon n'importe quelle partie de la viande que tu as. Léegi lii nii mooy rosi bi, voilà. Donc bu ñu koy rosi, dinañ soxla yéet. Yéet moom du sama xarit, waaye daa ci la bokk, ak dogu kaani, laurier avec du sel. Donc lii nag mooy nokkas bi nga xamante ne bi nii mooy dem ci yëf yi. Donc soble la nii, ça c'est du piment. Man nag dama tàmm su ma jëndee légume, pour bañ mu yàqu noonu, dama koy teel a daggate, congelé ko. Donc ça c'est de l'oignon vert, de l'ail, ça c'est du poivron vert, jaune, orange, et puis ça aussi c'est des piments langue d'oiseau, et ça c'est du piment de kii nu mu tudd, piment entier bi. Voilà, donc c'est ça qu'on va mixer après pour am nokkos bi. Mais bii duñ ko nokkos, dañ koy tëmbal. Waaw, fi mu nekk nii nag teg nañ diwlin bi mu tàng, dañuy jël rek yàpp bi commencé di ko taal. Waaw, léegi nag bi mu dooree rek, sànni nañ ci soble beeg laurier bi, kaani bi ak yéet bi. Voilà, fi nii doore na ba pare, dama ci tëmbal rek yax yi. Voilà, après nag ñu daal di ñulug. Voilà, comme ça nag mu daal di mën a bax bu baax. Voilà, léegi nag sànni naa ci bouillon de bœuf, dama ci ñëw def tuuti garlic plus et puis ñu bàyyi mu bax balaa ñu ciy def nokkas bi. Macha Allah nag mu ngi bux buxi. Léegi dañuy ñëw nag daal di dëbb. Dëbb nañ nokkas bi, daal ciy def kuddu moutarde. Ok, xorom seek yooyu noonu yëpp defoon nañ ko ci bi ñuy rosi yàpp bi. Voilà, léegi bu ko defee mu daal di mën a baxaale ak moom, ñoraale ak moom. Waaw, goût bi nag daal di koy dugg ceer ben sax. Voilà, léegi nag dañuy daal di jël poivre ak piment rek, daal di ko ciy sànni. Voilà, plat bii nag moom dama koy dédicacé sama ñaari copain, Abdou Simon Senghor ak Edouard Diallo, commandant Edouard Diallo cum. Ñoom laa koy dédicacé, ñoom xam nañ lan moo tax ma leen koy dédicacé, sama ñaari gaay yooyu. Waaw, sama séeréer bi ak sama mankaañ bi, ñoom sama mankaañ pël bi. Waaw kay, ñoom xam nañ lan moo tax ma leen koy dédicacé. Ñoom rek laa ko dédicacé fi mu ne nii nag, jàppale leen. Waaw, macha Allah, fi mu nekk nii nag sunu yëf a ngi mu ngi ñor si. Ce que je vais faire mooy damay ñëw seppi yëpp. Su ma ko seppee, réserver ko fii nii. Voilà, daal di koy dugal ci four comme ça mu doore, ma daal di ñëw sóor. Waaw, fi mu nekk nii nag seppi nañ yàpp ba pare, dañuy daal di ñëw sóor. Jël nañ ceeb bi, sebet ba mu set, daal di koy tay. Léegi nag dañuy ñëw nag daal di sóor. Nekk nii nag sóor nañu. Voilà, daal di ciy wis poobar, c'est facultatif waaye day yokk goût. Voilà, léegi nag ma daal di jël kaani bi teg ko si nii rek, daal di koy upp, bàyyi mu fer. Waaw, juste quelque temps avant que fer bi di continuer. Léegi dama defar, dama jël macédoine, donc carotte ak rutabaga. Voilà, rutabaga moom benn plat, benn kii la, benn légume la boo xam ne day xaw a niroog nawe tuuti, mais ba tey du nawe. Voilà, et puis du petit pois. Léegi moom la ñuy bàyyi mu tàngaal, parce que rutabaga bi ak kii bi, carotte bi, dama ko découpé woon, mais dama ko congelé woon. Léegi pour que mu mën a décongelé, mën a tàng et tout ça, ànd ak affaire bi ñor, ñu doog a jeex. Waaw, ma ne ko ci. Waaw, fi mu nekk nii nag ñu daal di ñëw commencé def jeq bi. Fi mu nekk nii jeqi nañ ba pare. Léegi dañuy bàyyi nag, xam naa bu ñu ko jeqiwaatee beneen deuxième jeqi rek dina war a mën a pare. Waaw, léegi nag en attendant ñu ngi baxal nen yi pour la décoration. Pour décorer ceeb bi, voilà, dañu def oignon rouge, def concombre, def aussi oignon mariné, voilà, mooy oignon blanc bi, def tomate cerise et puis ñu def ci aussi olive noire. Léegi fii nii lii sel la, ail en poudre, sucre ak poivre, moutarde, vinaigre de riz et puis de l'huile d'olive. Léegi dañuy ñëw mélanger yëpp. Sama gars yi, fi mu nekk nii nag ceeb bi yàpp bi pare na. Waaw, mu ngi nii, ñu ngi def sunu dressage. Waa, gis nga nag Assiette bu nice bi nag moom Munira Ñaa moo fi jaar. Ah, madame Ba, chéri Assane Ba moo fi jaar. Xam nga rek man waa Chergou moom dañ maa neex, macha Allah. Ñoom dañuy dompat, ñoom daal nee nañ dompat sax ci sot la bokk. Macha Allah, macha Allah, yu baax rek la ñuy def. Léegi nag xaaral ma ñëwal leen nag ci opération massage bi. Ah, ay mos for you. Ok, aha, bismillahi rahmaani rahim. Macha Allah, excellent. Ma ni ko ci excellent. Lii daal koo ko taajalu heure midi bi moom, normalement bu naqadiwul deret daal war na cee mën a lekk ba suur jàpp njàmburam. Allez, bon appétit.